Tabarakallah. Sëriñ bi, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Dabakh nee na transporteur yëpp këram lañu yendu tey, fa la ñu añee ak moom, yendoon doog moom. Tabarakallahu, pour dëggal loolu nga wax ni seq nga ko transporteur yi. Waaye duñu bala ñoo jox ministre bi, sëriñ Moustapha wax ni mi ngi seede teewaaju Alxaaji Maodo Cissé bu Pire, teewal fi njabootu Maam Abdou Cissé yëpp. Sëriñ Mor Jàmm si teewal waa kër Maam Demba Bunde yëpp. Tabarakallah. Kon sëriñ bi, ñu wax ni booy tëj nga ñaanal leen Abdou Aziz Maam Faama ak mboolem muy jullit yu jiitu ji, ndax lii moo ko daan def. Tabarakallahu. Kon ñu bokk déglu monsieur le ministre maître Mouhamadou Bamba Cissé, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Sëriñ bi nee na ngeen déglu kilifa gi wax.
Sëriñ bi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen ziyaara, maa ngi nuyu di ziyaara par votre voix le khalife général des Tidianes, suñu wayjur, suñu xarit, suñu lépp, Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu suñu wayjur Sëriñ Mansour Sy Dabakh, représentant de notre père le khalife général. Di nuyu Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Dabakh, di nuyu Sëriñ Cheikh Tidiane Sy ibnu Sëriñ Mansour Sy. Di nuyu ak ay rakkam, di Sëriñ Maodo Sy Dabakh, Sëriñ Babacar Sy Dabakh ak seeni rakk ak seeni doom, macha Allah. Waaye di féliciter, di ko bamtuwaat, di féliciter, di ko bamtuwaat, di féliciter Sëriñ Moustapha Sy Al Amin. J'ai été impressionné par la belle organisation de cette ziara. Bi ma ñëwee, wax naa ko gouverneur, ma ne ko liggéey bi rafet na, ziyaara bi mucc na ayib, te lii lañ ci bëggoon. Lii la président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggoon, lii la premier ministre Ousmane Sonko bëggoon. Ñuy doom ñoom it ci kër gi, teg tarixa fi fu kawe comme fi ñu tegee tarixa yi ci Sénégal yépp. Ñi ma àndal présenté nañ leen. Le ministre Ousseynou Ly laa àndal, gouverneur de la région de Thiès Sayer Ndaw, ak délégué général aux affaires religieuses Alaaji Djim Dramé, ak sama cabinet ak personnalité yi fi nekk yépp, civil comme militaire.
Autorité administrative yi bàyyi fàttewuma leen, préfet, sous-préfet ak seeni mbokk. Wax naa ko sëñ bi, maa ngi leen di nuyu ci suru Son Excellence le chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ci turu gouvernement bi yépp nga xam ni Premier ministre Ousmane Sonko moo ko dirigé. Man personnellement dama am mbégte lool ci li ma teewal état fii ci 96e ziara générale fii ci tëdd bu dëkk bu tedd bii di Tiwaawan, ci nga fii nga xam ni Serigne Babacar Sy xalifa moo ko initié woon, radiyallahu taala anhu. Serigne Babacar radiyallahu taala anhu du ko ñuy présenté ci. Serigne Babacar dépasse le temps et dépasse l'espace en termes d'envergure. Tey ba tey héritage am ñu ciy tànk ci wàllu xam-xam, parce que ñu bari dimension religieuse bu Serigne Babacar la ñuy accentuer wu, mais am na une dimension intellectuelle boo xam ne moo nekk ci moom. Da nga koy gis ba tey ci tarixa bi, héritage yu Serigne Babacar ci wàllu xam-xam, ci wàllu science ak ci wàllu lépp li nga xamante ni day doxal àdduna, parce que dafa boole woon spirituel ak temporel. Serigne Babacar doon koo xam ni dafa dugaloon loxoom ci état ba l'administration coloniale lui vouait un respect boo xamante ni c'est sans commune mesure. Il a été même décoré. Héritage am di continuer ba tey ci wàllu diine moom kenn waxatu ko. Serigne Babacar ñun Yàlla dafa def dañ ko bëgg, borom bone bu kaare bi, muy koo xam ne dañuy jàng lu bari ci moom, di jàng lu bari ci ñi mi fi bàyyi woon ak ay sëtam. Tey dama ciy citer kenn rek, muy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, doon koo xam ni maa ngi koy wax léegi Serigne Babacar turandoom. Man dinaa wax après relation personnelle yi ma am ak Serigne Babacar mii. Serigne Cheikh du rek nitu diine. Serigne Cheikh savant la woon, savant la woon. C'était un philosophe, un religieux, un homme de droit, un homme politique d'une dimension exceptionnelle boo xamante ni lépp lu xew Sénégal ci lu baax loxo Serigne Cheikh mu ngi ci. Te ñun ñi nga xamante ni dañu xaw a jàng tuuti nasaraan, dañuy bari luñ koy déglu. Bu ñu demee ba suñu imaan wàcc sax, dañuy teg kasetam di ko déglu. Su ko defee daf ñuy tegaat ci yoon. Loolu yëpp dafa bokk ci héritage yu Serigne Babacar. Maa ngi koy wax léegi ci sama relation ak Serigne Babacar. Mu doon intellectuel boo xamante ni c'est un intellectuel accompli. Man Yàlla dafa def dama koy faral di woo souvent parce que dama ko considérer comme une vraie référence ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna. Li may wax ci nit koo xamante ni il est multidimensionnel, ñaari aspect yépp lay jël en compte. Actualité bu amee, maak moom dañ ciy waxtaan lu bari. Damay jël sama téléphone woo ko, ne ko: "Lan nga xalaat ci lii?" Parce que Serigne Moustapha wax na ko léegi, le monde moderne est un monde de dialogue. Waxtaan dafa war di bari, parce que même ci biir guerre dañuy waxtaan. Dama ne ko sànq rek, li xew ci diggante Iran ak États-Unis ak Israël fële ca Moyen-Orient daf ñu intéressé ñun au premier chef, parce que dafa am incidence sur notre niveau de vie. Li xew Moyen-Orient dafa tax dëkk yu bari jël ay mesures, ba ci Mauritanie gii, Gambie, Guinée-Bissau ak dëkk yu ñu wër yépp ak dëkku àdduna bi yépp d'ailleurs, reconsidérer les prix. Te li may wax ni lu am solo la. Sénégal yëgaguñu impactu guerre bi. Sànq Serigne Babacar di ma rappeler sax la fermeture du détroit d'Ormuz, nga xam ne ci la pétrole àdduna bi quasiment yépp di jaar wala lu ci gën a bari. Mauritanie yokk na prix am depuis avant fin avril bi. Essence bi yokku na, gasoil bi yokku na, électricité bi yokku na. France, à peu près 15 % des stations-service sont aujourd'hui fermées, tëj na. Donc crise énergétique mooy annoncé wu. Moo tax jàmm am solo. Sénégal, boo xoolee ba tey, prix yi bougé wul. Te li muy wane rek mooy effort bi gouvernement bi di def. Defuma politique nag, li may wax c'est la réalité du pays. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa teel a jóg ci mbir mi ak premier ministre Ousmane Sonko, jox instruction gouvernement bi ne nañu guddal mbir mi ba nga xamante ni sénégalais yi bañ a mën a sentir coono bi ci lu teel. Moo tax voilà presque 2 semaines que prix yi waroon changer, mais état bi daf ci teg loxoom di ko subventionné. Pourtant Mauritanie yokku na, yeneen dëkk yëpp yokku nañ, mais sénégalais yi sentiraguñu basculement bi ba tey. Te ça peut se faire dans quelques jours. Moo lay wan ni njiit yi nga xamante ni ñoo fi ne am na yërmande ci askan wi, te loolu aussi dafa am solo pour ñu xam ko. Li ci des mooy kër gii di Tiwaawan dafa di kër goo xam ni état daf ko yàgg fonk. Sëñ Moustapha, suñu xarit, li mu wax dégg nañ ko, wax na ko, am na émission bu jàll ba wax na léegi, annoncé mesures yi ci directeur général de la RTS jël, di dalal xelam, di ko wax ni état dina def le tout ba nga xamante ni ce qu'on a d'essentiel dans ce pays, muy la paix, nga xam ni tarixa yi dañ ci jouer un rôle prépondérant, loolu du ñu nangu mukk koy yàq. État bi dina ti teg loxoom ba à travers la religion jàmm am ci réew mi, parce que aspect boobu ci stabilité état daf ci am lu mu jouer lu am solo, surtout tarixa tijaan dafa jouer lu am solo ci stabilité réew mi. Bërki démb dama demoon démb sax Kolda ci investiture benn archevêque, ñu ngi koy nuyu, di nuyu toute la communauté chrétienne, François Badji. Fa lañ yendu, fa lañ fanaan sax quasiment ba tey. Moo tax ñu président de la République woo ma, ne ma foo toll? Ma ne ko maa ngi ci yoon bi. Mu ne ma gaawal parce que foog nga dem Tiwaawan. Ma daw ñëw fii pour wax ni rek dëkk bi ñun ñëpp, chrétien, musulman, ku ci nekk ci sa wàll am na rôle bi ngay jouer. Sénégal dafa am loo xamante ni je pense que amul dëkk bu ko am, mooy l'exception sénégalaise. Nga xam ni mag ñi liñ fi bàyyi moo tax dëkk bi dal, moo tax héritage yu mag ñi du ñu nangu mukk ku koy remettre en cause. Maa ngi ñaanal suñu waajur, wax naa ko léegi, di ñaanal kilifa yi fii, kilifa diine yépp, di ñaanal it suñu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, yàlla na ko Yàlla yokk wér ak gudd fan. Di ñaanal suñu waajur, wax naa ko, Sëriñ Babacar Sy Mansour, koo xam ni man Yàlla xam na ni affection bu rëy rëy laa am ci moom. Yàlla na ko Yàlla yokk wér, Yokk ay fan yu gudd gudd, bàyyi ko lu yàgg yàgg suñu kanam. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jotaay bi suñu xol sedd na ci lool. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Allo.